Ci dëkk boo xam ne nii mën nañu wax ne mbooloo ma fa Ousmane Sonko am amu ko fenn. Ñuy laam-laamee ndax dina dem seeti yaay ja wala Ahmadou, naka lañ ko mën a jàngatee bile tournée économique?
Waaw, xam nga, balaa tournée bi dafa am programme bu ñu tuddee Diomaye pour la Casamance.
PCD.
Waaw, mu am nag benn particularité bu ci am. Da ngay dégg yenn saa yi nit ñi naan lan moo tax amul programme Diomaye pour Saint-Louis wala amul programme Diomaye pour Louga. Ñu bari bari di ko wax. Dafa am benn particularité boo xam dafa am Casamance, mooy zone de conflit la. Depuis début année 80 yi ba léegi nga dégg fa ay mouvement rébellion bi fa am, moo am lu bare bare nag lu mu yàq. Ba ay nit jóge seeni dëkk bàyyi ko fa, gàddaay dem ci yeneen i dëkk. Ñeneen ñi nekk ay victimes ay mines yu ñu fa doon def. Yooyu yëpp tamit ñoo ko ci constaté. Te it mu nekk nag ci gox boo xam ni ci wàllu koom-koom li muy jariñ réew mi dafa bari lool. Ndax bokk na ci gox yi ëpp pluviométrie, maanaam moo ëpp lu muy taw ci Sénégal. Casamance bokk na ci terre yi nga xam ne chaque instant de l'année am na lu fay ñor. Chaque instant de l'année am na lu fay ñor loo xam ne askan wi dañ koy soxla, dañ koy mën a jariñoo. Dëkk nag bu melee noonu, yu mel noonu am fa, président yëkkati programme spécial jagleel ko ko. Yoon la boobu ba léegi buy egsee mu dama def tournée économique. Xooli yañ fa jot a samp ba xam fan la toll. Benn lan lañ fa war a mën a def loo xam ne defaguñ ko. Ñaareel bi, lan moo fa manqué, yépp a ngi ci. Tournée économique le président de la République wax. Tournée économique nag mooy président bu fa demee, béréb yi muy dem day doon béréb yoo xam ni day am impact ci koom-koomu dëkk ba.
Très bien.
Moo xam chantier bu ñu fa sumboon la mu taxaw, foog ñu xoolee la moo tax mu taxaw. Chantier bu ñu fa junjoon la di xool fan la toll ak lan moo fa manqué loo xam ne war nañ ko faa def. Bu ñu nee tournée économique nag ak nag loo mën a wax nag, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye homme politique la. Buy déplacé wu dem ci gox gox ba muy dem fam particularité beneen bu ci am. Mooy gox la boo xam ne yaa ngi koy wax léegi, fief politique gu Ousmane Sonko la. Mais nag Alburax dafa am nit ñi dañu war a nangu.
Mooy.
Ousmane Sonko dëgg la Casamance, d'accord, mais am na yeneen fief économique politique Ousmane Sonko. Mbacké ak Diourbel, gis nga ni fi mel. Ni mel Dakar, Kër Massar gi rek gis nga ni fi mel, Parcelles ak feneen ak feneen. Ousmane Sonko waxatuñ sax Sénégal, mais day génn frontière. Dëgg la nag, il fut maire de Ziguinchor, bañ commune mandat moo tax mu tekki ndomba tànkam. Particularité bu am na ci. Bon, li ñu ci seetlu nag mooy pour la première fois président di déplacé wu, moom Ousmane Sonko def déclaration ni nañ ko teeru. Yaa ngi dégg, li tax nag mooy ci contexte bi. Yaa ngi koy wax sànq, toll nañ ci benn période ñu naan Sonko ak Diomaye jote nañ, jote wuñu, nangam ak nangam, muy indi ay mbiicoo mballoo, ku nekk di wax. Moo tax contexte visite bi période boobu la ñëwee. Léegi nag li ci Ousmane woote, ndax ña fa nekk tey wuyoo ci moom bokk Pastef fa la ñuy ay sympathisants, ndax dañuy wuyu ci directive bi wala déet, c'est ça la grande question. Moo tax photo bi ñu gis keroog ci journée de la diaspora bi, li ñuy tuddee décrispation la. Maanaam ñenn ñi jàppoon ne xëy na diggante bi amul jàmm, Ousmane dem na ba assemblée ne maintenant les choses sont claires, dañuy àndandoo liggéey, di añandoo, di reerandoo. Xam nga loolu mooy jàmm am na, ndax ñu séq jàmm ñooy añandoo, ñooy reerandoo. Mais message bi dafa mel ni décryptage bi après des na. Parce que li mu ci jiital dafa xaw a nuancé, mooy que ni ci wàllu politique ku nekk mën nga am sa gis-gis. Yaa ngi dégg. Liggéeyal ma Diomaye, Sénégal laay liggéeyal, dafa am yeneen jiixi jaaxa yu muy dugal ci xel. Mais bu ñu leen gisee barki démb ci journée de la diaspora ñu photo, mais nag ba léegi terewul yaa ngi dégg nit ko la naan politique la. Wóorul nangam ak nangam di expliquer di wax, parce que nag dafa am biir Pastef wala ñi ma ko mën a tuddee, dafa am ay pàcc pàcc yoo xam ni dorowul wala mbir yi bokkul. Dafa am koo xam ni bokkul Pastef.
Bokkul Pastef.
Pro Sonko la.
Très bien.
Bu Sonko bégee bég na, bu Sonko meree mer na. Ba tax keroog am na ñoo xam bi gisee photo bi rek ñoom seen xol sedd na. Même buñ naruloon teeru président Diomaye, dañ koy teeru ndax lañ moo ko Ousmane waxtaan nañ ba reetaan, jàmm am na, kon dinaa génn teeru ko. Ñooñu ci loolu la ñuy dox.
Très bien.
Yaa ngi dégg, mu am nag ñeneen ñoo xam ni ay politique lañ, ils sont politiques. Ils sont politiques mooy lan? Lépp lu mën a xew ñoom dañ koy teg ci analyse politique. Mooy que ni réeroo amoon na, jiyoo amoon na, donte ne xamuñu woon lépp lan la, mais c'est confirmé que ni amoon na.
Juboo nañ nag, waaye terewul man fa ma taxoon laay taxaw, wala gis ma lu ma xam, wala gis ma lu ma leer. Yaa ngi dégg? Léegi nag beneen bi ci tab bi nag, ñu war cee taxaw leeral ko, parce que xam nga nit ñi la ñu war a xam.
Oui.
Président bokkul ak man mii nga xam da ngay yeew rek dugg oto daal di song dëkk saa nga ni maa ngi fay dem. Yaa ngi dégg? Président am na ñoo xam ñoom ñu yor kaaraangeem, ñu yor sécurité am. Bu waree dem ci dëkk, balaa mu faa dem dina am liggéey boo xam ne ñoom dañ koy def. Yaa ngi dégg? Loolu moom jarul sori. Dégg nga wax bi? Te bi ma liiree texte nu mu tuddati?
Waly Diouf.
Waly Diouf Bodian.
Oui.
Dani ñi ngi jot ay écho comme quoi que ne am na ñu bëgg a saboter wala ñu bëgg a perturber visite président bi. Léegi nag loolu am na ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey, ñu saytu kan la ak nan la pour mën koo écarter bala moo xew kese mu jeex. Léegi nag li ci des nag, man su ma doon président Diomaye, wala li may wax ni mën koo dégg wala ku ko mën a jottali jottali ko, mooy 5 jours yi xamuma lan moo nekk ci emploi tam ak lu mu xat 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 xat, na dem seeti ji yaay Xadi Ngom, ndax dina bari lu muy def. Parce que nag président agenda am xat na. Amaana bu demee Casamance ni ba génn fa, xëy na du fa gaaw a demaat, te am na fa yaay ju yaay boy bu fa nekk boo xam ne moo boole boot. Ba nga xëy doyloo jikkoom ba tuddee ko doom, noo jaar fa seeti ko. Loolu boobaa xoolal muy ma lu rafet rafet lay doon. Te nag fii Sénégal lañ nekk de, Sénégal lañ nekk. Te mu wax la dara.
Allez-y.
Dafa am loo xam ne bi ñuy campagne moom lañ jaay Sénégalais yi. C'est pas pour rien nga jël sa slogan tuddee ko Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Am na koo xam ne ba muy yeew di voté ji, wax jooju la gëmoon ba tax mu voté. Kon waroo ko woon leneen lu tax sax muy am sikki sàkka ci loolu mu gëmoon ba dem di voté ji. Am na koo xam ne Sonko taxoon muy xeex pour def ko président, ba Sonko yëgee ni mun maa jàllit, dañu diw wóolu naa ko, dem ba ni sax diw ma gën a jub. Nit ñi ànd ceeg loolu. Kon ak lu mu alaakulli àll, ànd moo leen war, toog di waxtaan moo leen war, toog di diisoo moo leen war. Parce que tamit ànd beeg jubóo beeg déggoo bi lañ jaay Sénégalais ba am 54% au premier tour. Rupture mooy bare bare laxasu na ci, waaye lépp laytaa bi loolu la woon. Loolu nag dafa am lu koy feddali, mooy ñi nga xam ne am nañ confiance ci tandem bi, bëgg ñu juboo, dafa am ay actes yoo xam ne day wane ni jàmm am na. Parce que bëkki dem rek bu ñu fi xawee dégg réero, am na ñu ci feer ba entrée clinique, ñii seen tension yéeg, ñii di toog di jooy ak lu ne, maanaam nit ñëpp sa ngëm ñu baree bari bokk. Ñooñu nag li dalal seen xel du ay waxu kese wala bind kese, image dafa fort. Gis nga Alburax, ñu Yàlla dafa dogal comme nañuy taw Oustaz Mbacké ay seetlukat lañ. Ba ki dem journée de la diaspora jëm ñaañ ma toogee ci salle bi. Bi ma xamee ne ñoom ñaar ñëpp dinañ ñëw, man loolu rek laa toog di seetlu ba xam réaction nit ñi nan lay demee. Parce que salle bi mun nga ni daanaka àdduna fa daje, ndax ñu jóge Japon nga fa woon, ñu jóge États-Unis, ñu dëkk biir Sénégal ak foo yaakaar ci àdduna, daanaka ña nga woon ca salle ba. Te nit bari na fa muy dem, fa mu jógee dafa am lu mu fay yóbbaale. Mais bi ñu toogee, gouvernement bi ñoo ñu toog, ñu toog quelques minutes après, Ousmane dugg si ànd ak El Malick. Mais tàccu yi, salle bi day riir diggante bi mu duggee ci salle bi ak ni muy nuyoo gaay ba toog, tàcc yi doo ko dakk. Mais président Diomaye dugg see, tàccu nañ ko, mais yeggul foofu. Li ma njëkk a xalaat maanaam, ah, bu dee Ousmane day def discours avant président Diomaye, am na nu muy defee discours am, boso Diomaye dina jàll facilement, ndax bu ko jiitalee am na nu mu koy dugalee, nit ñi dinañ ko jël. Mais bi ndaw si liiree ñen ak ñen a jël kàddu, Ousmane jëlul kàddu. Man fi ma toog na maa ngi naan, ah, bu ñaay jëlee kàddu, ñu jekki Diomaye jël kàddu, ah, Yàllaa xam. Boobu li ma doon redouté yëpp mooy am na nu salle bi di réagir rek. Waxuma la dara, waxuñu wax politique, mais gàcce lay doon ci Sénégal. Kenn président dajale na diaspora, parce que boo xoolee bi cooli amee diaspora, gis nga Pastef Argentine, Pastef diw, Pastef diw, ku nekk di bind di feddali ni ñu ngi ci ginnaaw Ousmane. Ñooñu bu ñu dajalee ci salle, président Diomaye ñëw ci diggante bi, te yu bare bare leerul seen bopp, réaction yenn yi mën na am. Mais dafa am yeneen yoo xam ne moo tax ma la image dafa fort. Dafa amoon écran géant boo xam ne ñëpp dañuy jàkkaarloo ak moom. Mais ñoom ni ñu toogee woon, boo toogee ci chaise yi doo leen gis, mais bu écran bi filmé da nga leen di gis jàkkaarloo ak ñoom. Image bi ñu njëkk a wane, su ma jumul, bi daara ji di def seen prestation la. Benn instant ñu déyante reetaan, dafa am lu mu def ci salle bi. Ñu pare, El Hadj Diouf ñëw, même artiste wax, ñu déyantewaat ree.
Dafa am lu baree bari lu mu wàññi ci salle bi. Ba tax na bi ñu ne président Diomaye Diakhar Faye day jël parole, dañ koy tàcc ba ni mu eggee ci pupitre bi. Beneen bi ci des nag, président Diomaye war koo jàngat moom, xam nga mooy lan? Mooy biir discours am, xam nga tàcc bi ci jiitu ban la? Bi mu waxee ba tudd Ousmane Sonko, dañ koy tàccoo tàcc ba dafa mujj taxawaat, bàyyi tàcc yi wàcc pour mu mën a yeggale li muy wax. Mais ku mel noonu, koo xam ne boo ko tujjee ñu tàcc, soo ànd ak moom waxtaan dong, su muuñee, ku la bàyyiwuloon xel sa bàyyi la xel, mais kooku ànd leen am déet. Te nag gis nga ànd ak jaaykatu parfum. Booy ànd ak jaaykatu parfum, même boo xeeñul parfum, di nga romb fee ñu ne ah sa parfum bi neex na, nga ni merci rek dox, te xam ne yow piis li xale yi naan piisoo, mais ki nga àndal mooy jaay parfum. Yaa ngi dégg? Gis nga dafa am ku doon wax naan boo àndee ak mag lu mu taq taqal la ci, mais nag boo àndee ak ku mel ne Ousmane, xam nga fii la toog koo xam ni bopp la sax nit, mais fii la toog ni beñe dugub laay xëddee wala laay ndékkee, beñe dugub manqué ci marché bi. Am na xam Yàllaa koy def ci nit, daanaka lu mu joxe ñëpp àndandoo dem ci. Yaa ngi dégg? Ak yeneen yu baree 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 bare. Ba mu fi waxee pasti laay lokk ndax dama am problème bu baat nangam nangam, pasti daa jeex ci boutique yi. Maanaam ku mel noonu, xam nga la ko président di doyee. Xala xala oustaz génne na pasti Assane jëlal pasti oustaz bi.
Oustaz may ma.
Yaa ngi dégg? Xam nga léegi nag, parfois faut pas être très très trop compliqué. Te nit boo ko jiitalee di ànd ak moom ci yenn yi, pour Pastefien yi ñu xam leen na, bu dee Ousmane ngay àndal, bu nee jàmm am na, teeru leen ko. Wax dëgg Yàlla, bëgg nga jàmmi Ousmane, dimbali ko ci loolu. Te sàmm benn affaire. Boo xoolee fan yi yëpp, sortie Ousmane di def yëpp, boo dee xool ci luy yaatal bëgg Diomaye dellu si ci la bokk. Maanaam ci tànki defar la nekk. Parce que xam na ni ak lu mu mën a wax, dafa am liggéey boo xam boo ko liggéey ba mu egsi fii, da nga ko war a ñoŋal mu wéy. Am déet? Après nag liy xew ci politique ak stratégie yi ñuy teg, loolu beneen domaine la. Mais du ndamu Ousmane ñu ne Diomaye dem na Casamance ñu yuuxoo ko. Xam nga la mooy ndam bi? Président Diomaye dem Casamance, ñu teere ko teere bu mucc ayib. Parce que ku ne xam na ni Casamance gee, ak lu ñu mën a récupérer politique après, dinañ xam ni teeru bii loxo Ousmane a ngi ci. Xam nga yaa may dégg wala dégguma? Bu dee ne dañ ciy ragal nag récupération politique ainsi de suite, mais attends, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam na ni carrément Casamance gee lépp lu fu mën a am politiquement ci loxo Ousmane lay jaar. Fii ñu toll nii ci contexte politique bi nii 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 nii, loolu dara changé gu fi wala déet? Te nag boo toogee ñu naan programme de déminage am na Casamance, am na ñoo xam ne ñoo gàddaan seen dëkk, ñoo ngi ñibbisi, programme yëpp am fa ci ay milliards et milliards yoo xam ni ma ngi fay dem. Loolu même bu dee yéene Ousmane loolu ndax fa la dëkk, da ngay yëg ne tamit Diomaye ci ànd ba tax ñu tuddee ko programme bi Diomaye pour la Casamance.
C'est vrai de.
Am déet? Waaw. Est-ce que du 35 milliards la xamul programme bi tamit? Kon xam na moo des. Gis nga politique jàmbaar day évoluer di bouger, maanaam am na loo xam mën na nekk réalité tey te du nekk réalité suba. Parce que contexte bi day dox. Am na loo xam bu doon démb ba ki démb, amaana sax ca digg coow la, gëm naa ne ko waxoon président Diomaye ñëwal dem Casamance, danaa la déedéet, bàyyi ba coow li jeex, parce que xam na ne Ousmane mel foofa. Am déet? Am na xam ne contexte daf koy waral. Corona bi mu fi ñëwee bari bari na lu changé ci réew mi, seet nañ fi muur nañ fi seet ci tisbaar, parce que contexte bee laaj loolu. Mais bu dul loolu dañuy bàyyi ba guddi ñu muur ko. Am déet? Maanaam dafa am loo xam ne bu contexte bi ñëwee da nga ciy adapté wu. Te nag politique jàmbaar, ku la dàq adapté wu ci contexte moo la ci mën. Am na nag ñooy dégg ñu naa la non moment bi nangam ak nangam, déedéet. Te da boo dee xool ñoom ñaar bari na fa coow di amee, benn photo dong la ñuy ànd coow li fay. Kon ñoom ñaar nag, gis nga Oustaz Mbacke, ñaar ñii nañ wax ak ñoom ñuy ànd. Wuy ma, nañ ànd, dégg nga ma?
Dégg naa la.
Nañ déggoo. Añandoo reerandoo baax na, mais nañuy déggoo di sampandoo, di yëkkatee, di tegandoo, ba xam ne liñ jaay Sénégal ñoom ñoo ànd jaay ko. Joxal hélas.
Très bien, jërëjëf yow Oustaz.
Waaw.
Ngi ziar bu baax si la.
Jërëjëf Alburaax.
Waaye ngi ci jàmm.
Alhamdulilah Diop.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Comme fekk naa fi ñaari njóobeen daal, du ma fi tudd weneen sant, dama koy ñetteel.
Dëgg dëgg.
Te dañoo dendee nii sax nag.
Waaw, ñu dende nii nga nekkoon, nga nekk fi di gaynde gayndelu. Waaw, ma ñëw ne la Diop daal lay nuyu bu baax.
Ziar bu baax a baax.
Ziar la bu baax a baax.
Daan naa Daan naa gis jàllaab bu nekk de, waaye jàllaab boo xamante ne
Dëgg bi xat na de.
Jàllaabi jiin.
Jiin, waaw.
Kay.
Ah, jàllaa bi jiin la.
Waaw.
Ku def loolu waay?
Ah, yéeme na de, dañ ko sañu ta wax rek de.
Loolu de kiiwaan la.
Macha Allah.